Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ñëw nag ci biir Queen TV, fekk siwaat leen, di leen nuyu, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla. Ñuy julli nag ci yonente bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp koo xam ne rek follow nga tey jii ci biir penc mi, nga xam ne àllarba bu jot rek fii la ñuy toog indil leen penc mi, ndax yéen yéen a tax ñun ñu nekk fi ñu nekk nii tey. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaan képp koo xam ne rek follow nga ci biir Queen TV ak Queen TV fans group. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey nag ma daal di am suma benn doom, ndax moom nee naa leen saa yu ma ko invité, man suma bopp maay kontaan, ndax dafay ñëw ni ma ko buggee, te bu ñëwee toog, li muy wax askan bi dinañ ko jëriñoo. Tey ñu ñëw ci ban thème? Garab bu la sutul du la may kër. Waaye loolu nag ñu ngi ko teg fan? Ndax garab mun na laa bañ a sut, bañ laa may kër, waaye am na ci fànn yi nga xam ne tey jii Mama Bonheur fi mu bëgg a fëlee, ndax bare na, waaye tey maa ngi bëgg a fële ci biir sëy, biir néegu sëy, xew-xew yi faa am biir néegu sëy, mettit yi faa nekk biir néegu sëy, neex-neex yi faa nekk. Kon ma invité ci suma doom bu ñaawul bi nga xam ne Maam Kumba Siñaan, kii mooy borom Amérique, moom mooy borom American Classic Choice. Xam ne saa yoo ko ooyee rek, macha Allah, macha Allah, ni mu war a ñëwee rek noonu lay ñëwee. Maam, waaye nuyu naa la doom.
Fay naa la.
Nama naa la.
Wallaay mama, maa la raw, yow lay seetlu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo ji, ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Amati kontaan bu rëy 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 ñëwaat fii tey, toog ak ki nga xam ne moo di suñu yaay, moo di suñu mag, moo di suñu lépp ci Queen TV, macha Allah, tabarfakàlla, ki nga xam ne rek dafa doomoo ñëpp ci biir Queen TV, ci suñu penc mi nga xam ne mooy programme ba nga xam ne moom lay dawale semaine bu nekk, aaral ba bu nekk, di ci am mbégte, di ci am kontaante. Di leen nuyu yéen ñëpp nag, àdduna wërngal képp, bu ma limee jum, waaye bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ah maam, jërëjëf, kontaan naa trop, sama xol sedd na, ndax xam naa ne macha Allah, macha Allah, saa ñu la wooyee rek nii ngay ñëwee. Waaye nag alhamdulilahi rabil alamina. Tey ñu am thème bi nga xam ne rek mooy garab bu la sutul du la may kër. Man nag tey ma jëlee ko ci ban fànn? Ci biir kër yi, diggante jëkkër ak jabar, diggante yi bare nañ, ndax am na ñaan ñuy ànd wala ñu dëkk, bare na daal façon ba nga xam ne. Waaye man tey bi nga xam ne tey moom laa bëgg a jël mooy dama bëgg a waxtaan ak suma doom yi góor yi, bëgg a waxtaan ak suma càmmiñ yu góor yi, bëgg a waxtaan ak samay papa sax, ndax lu tax duma ko def? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu njëkk a taataan won ñu jigéen naka la ko jëkkëram war a téye, naka la ko jëkkëram war a toppatoo. Te man maam, dama am lu ma taamu balaa may dem si biti, dama bëgg a def si biir, ndax moom la ñu wax ne balaa ngaa laax jaay nga laax lekk. Waaye léeg-léeg nag nga dox ci biir dëkk bi, dégg yenn history yoo xam ne sa yaram day daw. Mu ngi mel ni fan yi am na lu may dund loo xam ne dafa daw yaram, ndax day am sëy yoo xam ne yow sa bopp yaa koy takk, takk ko fi nga ko war a takkee, boobu dara du dara. Waaye bés bu Yàlla defee jàmm rek, mu am ay changes yuy ñëw.
Coppite.
Te coppite yooyu doo xam foo koy teg. Dafa mel ni mbiru kokkoli la wala mbiru ñaawle la, fekk du loolu. Man nag dama ne est-ce que du suñu moroom jigéen ñi wala sama doom yi jigéen ñi? Ndax léeg-léeg góor gi am na nu muy doxalee, da ngay foog ne am na lu xew, te man gëm naa ne am na lu war a xew, ndax nit ki doo gis nit takk ko, teg ko ci teraanga ba pare di ko toroxal.
Dëgg.
Jaaxal na ma de, maam.
Macha Allah, macha Allah. Dellu si waat rek comme niñ leen ko waxee woon rek, bu ñu toggee ak suñu yaay ji dañu daal di bëgg. Kon doog yéen Yàlla def jàmm, tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, fas yéene nag mottali ci alhamdulilahi rabbi alamina. Mama Bonheur, nga indi thème bu sensitif tey tamit. Macha Allah, nga ne garab bu la sutul du la may ker. Waaye sa waxtaan bi nga jëmale ko fan? Ci biir néegu sëy yi. Nga jëmale ko fan? Ci jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci biir néeg bi, jigéen ñi di ko dund war a góor ñi di ko dund, waaye surtout jigéen ñi, ndax jigéen ñi lu ci ëpp ñoom coono sëy ñoom lañ ko xamee daal.
Waaye du tee nag góor ñi tam bi léegi am na lu ñuy dund. Waaye comme tey foofu nga yóbbu sa waxtaan rek, fa dañuy ñëwaat. Nga ne jamono jooju noonu, comme takk jabar indi ko ci biir kër gi, teraangal ko, defal ko lépp, nga dem ba ci kanam, nga gis ay coppite ndax situation bu changé. Mu nekk lu doy waar. Mu nekk lu dommage, ndax ku sañoon ku nekk boo duggee ci sa sëy, na mu mel rek, bu gënul neex du naqari. Ndax sëy warul naqari, dafa war a neex.
Dëgg.
Waaye nag métti métti ak neex neex moo ànd. Ci biir loolu rek ñu tënk ci rek waxtaan bi, comme toujours rek lu ñuy wax, lu ñu bëgg a wax yëpp, xam naa ne bu ñu ko bëggee wax one hour doyuñu ci programme. Waaye ñu seet ci li ci nga xam ne rek mënul ñàkk.
Moo ci am solo.
Mu am ci solo lool, nga xam ne dina neex ci dégg-dégg ni tamit ñu waxtaanee ko. Maman Bonheur, man foofu dama naan duy nekk ne xëj na jigéen bi, loolu beneen thème la. Jigéen ñi am nañ seen côté. Waaye fii comme góor ñi la ñu jubal ba léegi rek, dañu delluwaat ci ñoom rek.
Man si góor ñi laa jubal.
Waaw kay.
Ndaxte am sa jabar muy góorgóorlu, wala nga am sa jabar mu am level bu mu toll, yow nga war koo jàppale, war koo dimbale. Mun na am sax mu feebar, mun na am sax mu am problème, mun na am sax mu am lu mu soxla. Waaye yow dañuy dégg rek ngay def lu rëy ci biti, waaye ci biir dara.
Boobu samba alaar la.
Boobu mooy samba alaar.
Boobu samba alaar la.
Dëgg.
Te sa thème bi dafa wuyu samba alaar. Ndax da nga ne garab bu la sutul du la may Ndax nit ki bu la ñeewee du la dolli.
Du la may kër. Dëgg.
Maman Bonheur, waaye dafa am loo xam ne wareef la. Te doomu jullit bu nekk rek war nga mun a sàllowoo loolu. Ndax wareef bi mooy lan? Yow góor mi Yàlla nattoo nga war a takk jabar, yor ko, dëkkal ko, dundal ko, dëkkoo ko, koddu ko, yooyu yëpp war la yow en tant que góor. Te ku wàcc sa ànd ku ne feneen foo dem fekk borom ànd Waaw, mu ferankulaayu.
ci àndam. Dëgg.
Kon doog téye leen seeni soxna yi ca anam bi nga xamee ne moom la leen suñu borom sant, ca anam bi nga xam ne moom la leen suñu yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant, comme ci moom la ñuy roy rek. Lépp loo xam ne def na ko, man yaakaar naa ne suñu góor ñi war nañ mën a sax ci loolu.
Ci yoon.
Bu dee ci yoon rek lañ ko teg.
Yoon.
Waaye nag mu nekk lu doy waar. Jigéen ñaa ngi koy yuuxu.
Dëgg.
Jigéen ñaa ngi jooy seen biir néegu sëy yi.
Loolu maam am na solo, ndaxte boo gisee jigéen ñi di yuuxu léegi, yërmande moo amatut. Te man spécial yi Gambia gii ma dund, nekkoon fii ak suma borom kër, mu am ay jaar-jaar yu ma dund. Te jaar-jaar yi dem na ba ci sa doom bu feebaree, yaay ji rek ngay gis, yaay ji rek mooy jóg, yaay ji rek mooy toppatoo doomam. Te da ngay gis ne ci biir Alxuraan niñ ko waxee, dëgg la, barke baay la, wërsëg ndey. Waaye suñu góor ñi, man bëgg naa sama doom yi góor yi, am na nag, du ñëpp nag, am na góor yu am yërmande. Ndaxte jamono jii ñu nekk nii, léeg-léeg nga gis ci góor goo xam ne, te Afrique lañ nekk de, am na nu muy mel ak jabaram, ñu ne daf ko ragal.
Dëgg it.
Xam nga loolu tam, suñu culture daf ñu xaw a sonal toot tuuti.
Torop.
Ndax tey da ngay gis góor ñi, loolu dañ ci bàyyi seen xel ba nga xam ne Du ñu bëgg seen jabar yi jiite leen.
Complexe. Dañuy complexe.
Te jigéen dafa war a jiite góor.
Ndax loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Dëgg.
Ndax yonti boobu noonu ñuy wax ne moom la ñuy roy sax, daf daan defal ànd ak jabaram yi ci yu bari.
Dëgg. Dëgg.
Di ko def ak ñoom.
Dëgg.
Kon donc pourquoi pas ñun suñu góor ñi duñu ko def? War nañ ko mën a def, waaye rëy bu nekk ci ñoom la.
Dëgg.
Ak complexité bi nga xam ne moom moo leen sonal. Ndax ñu ngi naan diw dee bu ma xoolee wala bu ñu ma gisee may def lii lan la. Maman Bonheur, damay jaar foofu sax, dafa am sama benn càmmoñ bi ma doon waxtaanal.
Waaw.
Jabar ji daa am doom. Bi jabar ji amee doom, nee na mu yenu doom ji di ko yóbbu pour piqûre yi. Ba mu yeggee mu ne xam nga noos yi lu ñu ko laaj.
Waaw.
Xanaa amoo mag bu jigéen war a rakk bu jigéen boo xam ne mun na indi doom ji.
Dëgg.
Mais loolu pour lan?
Dëggal loolu.
Góor dafa warut a mun a enu doomam yóbbu ko.
Ahan Kañ.
Lépp ci kaw jigéen la war a tege.
Déedéet.
Responsabilité bi yëpp nekkul ci kaw jigéen. Ñun dañu jàpp ne góor ci biir kër moom bu xasee ba joxe dépasse rek jeex na. Déedéet. Responsibility bi share responsibility la. Góor ñi ak jigéen ñëpp ñoo ko war a bokk. Dëgg la sax, du ne dañoo roy ci yeneen waaso yi.
Déedéet.
Waaye jigéen dañ koy yërëm.
Dëgg.
Jigéen dañ koy suturaal. Jigéen dañ koy jàppale.
Te maam, ma dog la fii, Yàlla bu la Yàlla dog. Why not? Ñoom góor ñi sax léeg-léeg ñu dem marché nduga, ñëw dugg waañ tooga, ndaw si toog ci néeg bi tëdd di xaar ñu indil ko palaatam. Xam nga loolu yëpp ci mbuggeel la bokk.
Dëgg la.
Waaye ñun Afrique fii, suñu góor yi moo tax ma ne dañu rëy. Rëy nañu wala xamuñ, ndaxte jigéen dafa précieuse. Précieuse na précieuse boo xam ne suñu xamoon valeur jigéen, guddi gi nga xam ne war na la ko préparer, nga war a bég ci moom.
Daal di koy tappal nag ay médailles yi nga xam ne amul fenn. Moo tax jigéen, man Arab yi, ni ñoo téyee seen jigéen ñi ak ni ñoo toppatoo seen jigéen ñi, dama dee kontaan si ñoom, ndax ñoom dañu xam ne jigéen perle la, dafa nekk loo xam ne dafa riche, dafa rëy si ñoom ba nga xam ne ñoom duñu bëgg sax ñuy taxawaalu fenn. Du fiir de, ci seen culture la bokk. Waaye ñun Afrique fii, suñu culture may nañu jigéen mu génn, may nañ ko mu def lu ko neex, may nañ ko mu togg, mu dem marché. Waaye itam su jëkkëram ñëwee, mu war a toog ak jëkkëram ci biir kër googu noonu, ci biir famille bi, duñ leen may jàmm. Su dee ku jigéen ki la, ñun soose yi ñu ne a ñaale farata, surwaa diŋo lam. Yooyu dañ ko war a bàyyi. Ndax jigéen da nga war a joŋe, jigéen da nga war a toppatoo sa jëkkër. Jigéen am nga droit yaag sa jëkkër bu ruus kenn, ndax loolu dafay dimbale xale yi ñu sëy. Waaye dañ dee encombré xale yi ba xale yi dañ dee am gàcce, dañ dee ruus. Man nag xale yi Gambia yi may woo tey mooy xale yi nga xam ne dama bëgg ñu xam ne sëy sëy la tudd.
Dëgg la.
Leneen leneen la tudd. Ku góor ki nag war na laa defal, war na laa may, war na laa tabaxal kër, war na laa jox oto. Waaye Gambia gii tey boo ko defee, ñu ne daf ko yóbbu ci sëriñ bi. Fekk waa ji daf la nopp naturally. Am na foo ko féete, am na foo ko jëlee, am na foo ko yóbbu. Soo yooyu mentalité, comme yéen Europe ngeen nekk, ndax yéen itam yéen a ngi dund loolu?
Mama Bonheur, foofu noonu man dama naan xëj na góor ñi bu ñu demee ba war a am foo xam ne fa lañ war a taxaw, muy seen responsabilité, te defuñu ko. Léeg-léegi daf dee nekk ñeeñe complexité, mooy li ma la waxoon rek. Dañoo ñeeñe seen digganteeg jigéen ji. Parce que léeg-léegi Yàlla wërsëgal la yow góor gi jigéen joo xam ne macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaye teewul.
Dëgg.
Dafa am lu la war.
Dëgg.
En tant que góor. Dafa am lu war jigéen ji.
Dëgg.
Te xoolul situation am, xoolul dara.
Dëgg.
Buy sëy sëy bi ni mu ko war a sëyee. Yow góor gi, sa responsabilité en tant que góor.
Dëgg.
Da nga ko war a jël ba mu mat sëkk. Ndax loolu matuwaay la.
Dëgg.
Léeg-léeg nga dugg ci biir kër yoo xam ne góor gi dafay complexe complexe ba nga xam ne xale bu jigéen bi lu mu def rek moom am na ci problème. Parce que day gis boppam.
Dëgg.
Te loolu insecurity la. Insecurity moo leen di amee léegi-léegi, moo leen di dab. Yaakaar nañ ne yow lu ñu la defal benn daf leen di wàññi ñoom 10. Yaakaar nañ ne lu ñu la yokk rek am na lu muy génnee ci ñoom. Te man dama naan, xam nga lan mooy ndamu góor? Sa jabar génn ñu ne ah cam.
Cam.
Xoola kii de jabaru diw la.
Dëgg.
Loolu tiitar la ci góor.
Tiitar la ci góor.
Waaye nag ak góoram. Parce que góor ñi bokkuñu.
Dëgg.
Ndax yaa ngi naan waaso yu bokkuñu, dëgg la, waaso yu bokkuñu. Waaye ci biir loolu itam bi léegi am na góor ñi nga xam ne ñu gis suñu biir waaso mel nañu noonu, danañ toppatoo jabar, danañ xool jabar, danañ tiitaroo jabar, waaye minimum bi la. Li ci gën a tuuti la.
Tuuti la.
So comme ñun dañoo bëgg mu gën a siiw, dañoo bëgg mu gën a bari, dañoo bëgg ñu gën a dooleel jigéen ñi, dañoo bëgg ñu gën a bëgg jigéen ñi.
Dëgg.
Jigéen ñi mën a yëg seen bopp, sentir seen bopp, te xam ne ñoom ñooy jeeg ñi ci biir kër gi.
Dëgg.
Kon donc dañuy ñaax suñu góor ñi ñu gën a góorgóorlu. Bu ñu doon def benn, nañu jéem ñu def ñaar. Ku ci doon def 10, defal 20. Du ci wàññi dara, sotti ceeg def ci la.
Dëgg.
Ndax Mama Bonheur, relationship dafa metti te neex.
Dëgg. Dëgg.
La tax mu metti te neex mooy la la naqari yëpp, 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 da nga koy muñ su neex neex ñëwee pour nga def ko.
Dëgg.
Nga tegee ko à côté. Kon doo kaay ñu ànd la bu tudd. Kon doo bu ñu àndee rek, toujours ñu ne ñaari nit bu ñu àndee, Foog mu am kenn ki nga xam ne rek dina gën a gore moromam, waaye ku ci nekk war nga dóor sa dënn naan diw du ma gën a gore.
dañu war a jàppante. Dëgg.
Loolu as gor a ko man.
Dëgg.
Kon doog ñu xoolaat suñuy toogaay, jël suñuy matuwaay ci suñu biir néegu sëy yi, te xam ne jigéen ñi dañuy sëy, du ñu jaam.
Matuwaay. Dëgg.
Xam ne jigéen ñi dañuy sëy, du ne dañu desperate. Ndax loolu la suñu borom santaane. Am na jigéen ñoo xam ne jaamu Yàlla dong moo leen ñor, moo tax ñuy sëy. Waaye nee naa leen bu dee amee seen bopp ak lekk ju neex yëpp, dañuy toog seen këru ndey yeeg seen këru baay yi. Ndax du fa jeex. Li tax ñuy génn amour la.
Dëgg.
Li tax ñuy génn yërmande la.
Yëg-yëg la.
Bu ñu demee ba amatuñu loolu, Mama Bonheur, Da nga naan jaratu ko.
Di jaratu ko. Jaratu Lu tax may sonn?
Boo gëmatul Yàlla, dootoo sëy. Lu may sëyee doye?
Te Te maam, Yàlla bu la Yàlla dog.
Lu ma fi toogee? Rawal.
January lañ nekk ni, ñu ngi dem February. Dama laa wax si jigéenu Gambien. Di nga gis jigéenu Gambien February 14 dina def ba mu baax, te dara du ci fekk waa ji. Xale yi dañu bëgg sëy. Waaye nag sëyukaay yi dafa mel ni dafa am problème. Te sëyukaay yi, li tax mu am problème mooy góor ñi. Góor ñi dañu war a gëstu jigéen ñi. Lu mel ni February 14, nga jël sa jabar génnee ko, yóbbu ko place, why not sax ngeen dem weekend, génn kër gi, dëkk bi yépp, Nga am foo ko yóbbu, bégal ko, féexal xolam, jëndal ko présent boo xam ne bu ko xoolee di ma ne fi mu nekk nii, une femme un grand d'or. Loolu la ñu wax.
Loolu dëgg.
Waaw, loolu la ñu wax. Waaye Gambia, pour nga gis góor ñi di taxaw ci yu mel noonu, doo ko dee gis.
Dañ ko nasaxal, Mama.
Waaw, lu tax loolu?
Dañ ko nasaxal. Loolu nag fi mu ne nii sëy yi moom, kon faa ñu jagaraat sëy yi, Mama Bonheur.
Dëgg.
Loolu dama koy teg sa loxo ndax xam naa ne am nga sa ruq. Am nga sa ruq de, am nga ruq bi da ngay jagaraat sëy yi.
Man maam, fi mu nekk nii, xam naa ne macha Allah, macha Allah, février yi, li may ñaan xale yi jigéen ñi, képp koo xam ne rek war nga def ba mu baax, ñëwal American Classic Choice, ndax fii li fi nekk dinaa ko wax te du jeex. Ndax jamono yi ñu toll nii, macha Allah, macha Allah, American Classic Choice mu ngi ñëw ci yeneen i feem, ndax 2022 la ñu wax, lépp lañ ceeñ, lu bees la, eya bu bees la, lu bees la kay xew. Te jamono jii, xam nga tey Wednesday la, maa ngi ni def programme naan suñu penc mi, waaye scorpion yi dañ ma ñor, ndax xale yi dañu ànd ak jom, am fulla, am fayda. Te ki moom fii muy American Classic Choice di xale bu ndaw, réew mi ñor ko, muy dem di lijjante, di indil jigéenu réew mi pour jigéenu réew mi nekk seen place, fees fa dell, bu ñu nangu kenn dindi leen fa. Te février mu ngi ñëw de, fly to fly mu ngi fii, moom da ngay fly rek am visa dem. Curumpem mu ngi fii, Biriminti mu ngi fii. Yeneen yi nag, xam naa ku ñëw American Classic Choice di nga ne Mama Bonheur li mu wax am na. Sama ginnaaw gis ngeen ma, diw yi nga xam ne day defar kanam. Man Mama Bonheur, gis ngeen ma, 60 years laa am, waaye temps yi dama toon tu tati. Te lépp fan la? American Classic Choice la. Ku fa ñëw jak, nee naa ko dugg jak laa ko tuddee. Korun ci fa la nekka, kenn dematul Mali, kenn dematul Burkina Faso. Xanaa gisu leen suma gan gi fi mu génnee?
Ah, waaw.
Bii American Classic Choice la. Jeeg ju am xew wala ñu ndeyale la wala ñu làngale la, yow ñëwal American Classic Choice rek. Soo fi génnee rek di nga xam ne génn nga fu nooy. Kon jeeg ñi, Yàlla moo ñu nattu, nañu nangu nattu bi. Góoru Gàmbi yi, nañ leen bàyyi rek ñu def nu ñoo def, waaye ñun ñu xam suñu bopp, xam suñu valeur, peese suñu bopp, xam suñu poids. Du tee Yàlla dina la wonale ki nga xam ne bés bu ñëwee rek mu aayoo nee ne la waa doom.
Xam sa valeur.
Am na loo xam ne tam maa ngi koy jooy. Ma bëgg sama doom yi góor yi wala sama càmmiñ yu góor ñi ñuy delloo njukkal, ndax jigéen, Yàlla nee na moo gën ci lépp. Kon lu mel noonu boo ko amee, surtout nag nga am kuy góorgóorlu, togg añ, togg reer, defar ndékki, topp sa bànneex. Waaye léeg-léeg nga bettee ko bànneex, yëkkati junni yu bare jox ko, dugal ko ci plane bi, yóbbu ko fenn, ne ko féexlul. Kon jigéen ci boppam dafa am pour noppalu, te loolu góor ñi ñoo ko war a lijjante, maam.
Ci yoon.
Yow loolu noo ko gisee?
Ci yoon, Mama Bonheur, loolu mooy dëgg, loolu mooy teral jigéen.
Dëgg.
Sagal jigéen, tiitaroo jigéen, teg ko place am, won ko moom mooy kan. Bu ko defee mu sentir boppam.
Dëgg.
Mooy li ma waxoon rek, mu xam ne moom mooy jeeg bi ci biir kër gi.
Dëgg.
Ndax dañu war di teral, dañu war di sagoo, dañu war di tiitaroo. Ndax dama ne ku gis nen ne nen a ngi. Kon donc boo amee nen, d'accordal ne nen la. Man léegi-léegi dama ne denial bi dafa bari ci ñoom. Rëy bi la rek, aju bi ak fasu bi, yooyu la ñu war a bàyyi, dañu war a relax. Nee naa leen love relationship, sëy dafa war a neex. Bu demee bay metti, man loolu dafay metti daal ci man, mënuma ko digérer.
Dëgg.
Waaw, mënuma ko digérer. Kon donc ñi nga xam ne ñun ñooy sëykat yi, jigéen ñi ak góor ñi, affaire bi tout la paya la. Jigéen bi dafay ñëw, góor gi indi. Waaye est-ce que jigéen yi li ñëw indi, góor ñaa ngi koy gis? Léeg-léegi boo waxee ñu ne góor ñi dañoo gudda bët.
Dëgg.
Te dana fekk ñu ngi yore soxna boo xam ne ci biir kër gi namul dara yu jekk.
Dëgg.
Mu ngi def ba mu baax, fu mu génn ñu ne ko yow a yow a yow a yow a. Kon donc góor gi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, lu tax mënul apprécier loolu? Lu tax moom mënul gis loolu? Ndax rëyam moo ko ko may, kiñaanam moo ko ko mayut, wara lan la? Lan la ñuy téye? Why they holding back? Lu tax ñuy hold back seen feelings? Mënuñu ko wone. Jigéen war na jonge, waaye góor dafa war a jonge.
Dëgg.
Góor dafa war a mën a xool jabaram, mu leer ko ne sama jabar ji daal, macha Allah, kenn du moom. Tudd ko sax, Taggal ay maamam.
Taggal ay maamam.
Waa, nee na ko Sisoko Banna.
Dëgg.
Sanu. Wala nga ne ko Siñaan Demba Ali.
Feccal ko.
Waaw, ni nga def nii foor na.
Loolu aayul.
Waaw, xool leen sama chéri bi ni mu mel. Yow yaay tiitaroo la nga moom.
Dëgg.
Góor ñi nag dañ leen di oo ci loolu, ndax seen der daf ci yàqu de. Jéggalu nag góori Gambien si. Ndax ñoo ñooy sama góor, ñoom laa bëgg.
Dëgg.
Toujours ma wax leen ko.
Dëgg.
Waaye nag liñ leen di dóor daal metti na ma ba ci kanamu Yàlla.
Dëgg.
Moo tax suñu toogee fii ci Queen TV, dañuy wax li nga xam ne loolu la ñuy dégg, dañuy wax li nga xam ne moo yor askan bi, dañuy wax li nga xam ne askan bi loolu la ñuy jooy.
Dëgg.
Kon donc ci biir loolu di absent di lancer appel.
Appel la.
Suñu góor yi, ñi nga xam ne ñoo ñu denc.
Ndax février mu ngi ñëw.
Février baa ngi ñëw, Valentine baa ngi ñëw, nañu ñëw wone seen bopp.
Dëgg.
Seen jigéen ñi bu ñu défilé, nañu xam ne seen jigéen ñi ñu ngi défilé.
Défilé nañu.
Nañ am yëg-yëg boobu ci seen bopp. Parce que du ma ne amuñu feeling, Mama Bonheur.
Kañ.
Ah.
Kaay ma wax la, bii history la.
May ma.
Taalibe la ak sëriñam.
Waaw.
Léegi taalibe bi nekk ak sëriñam ci biir daara bi. Ah, ñu daal di jël soxna dënk ko ko. Waaye taalibe bi su nekkee ak jabaram, lu ko jabar ji def rek, mu dem ca sëriñ ba ne ko: "Ah, sëñ bi, sama soxna bi daal tey lii la." Mu ne: "Wacc ko, wacc ko bu dem. Ah, doo ko wacc. Ah, waaye xale bi bëgg na jabar ji." Su ko defee, bu déggee lu sëñ bi wax rek, mu daal di xolam bi daal di jeex, mu delluwaat ca néeg ba. Du wàcc daw si de, waaye dina fexe daal ba nu mu juboowaatee ak jabaram. Nee na am benn bés boo xam ne affaire bi nag metti lool, yëf yi tar lool. Mu ne: "Ah, su ma demee sama sëñ bi dina ma ne ma wàcc ko, te man daal kii am na daal, am na lu may, am na yëg-yëg bu ma am ci moom." Te fekk nee na di same day, ndekete sëñ bi moom ak jabaram ñoom itam ñu ngi amoon problème. Ndax ñoom bokk néeg lañ, dañuy xam lépp. Ah, mu daal di ñëw fëgg, fekk bés bi sëñ bi yàkkamti na ba deelawul bunt bi yépp. Bi taalibe bi taxawee si bunt bi rek, fekk sëñ bi boot soxna. Mu ne: "Ah, ndekete kon lii moo tax ñii du ñuy am problème. Kon xaaral man tam ma dem boot suma bos." Kon affaire bi rëy rëy la, ndax yow ki lay digal ne la defal lii.
Est-ce que mu ngi def loolu?
Est-ce que moom mu ngi def loolu? Soo nit ñi dañu war a ubbi seeni bët, tànk gisuloo bul dégg de.
Topp seen xol yi.
Ndax li ñuy wax ak ñoom li ñuy def du benn. Loolu mu ngi fii ci biir Gambia gi. Gambia gi nag, liñ fi ñàkk ak liñ fi manqué dafa bëri. Lu tax suñu góor yi rey? Lu tax suñu góor ñi mënuñoo wàccee seen bopp? Lu tax suñu góor ñi amuñu affinité diggante seen doom yeeg seen jabar yeeg?
Affection.
Xam nga lan la? Groupe bi la. Ndax am na groupe bi ñuy bokk, mooy seen vous yooyu ñuy dem di toog di waxtaan. Dañ dee rus toog di waxtaane seeni jabar. Te loolu man dama ne fact bu rëy la, ndax nit ki sa jabar ni mu mel war nga koo wone. Su mu nee togg dee ko wax, su mu nee sanse dee ko wax, su baaxee dee ko wax, ndax affaire bi si diggante ñaar nit la nekk. Kon yow ni ngay toogee di tagg sa jëkkër, sa jëkkër noonu la war a toogee di la tagg. Gis nga man Mama Bonheur bi ma ci tollee, non, sama allaaji bi bu génnee foog ma yuuxu.
Ndeysaan.
Te fi may yuuxoo ak fi muy pakkarñee benn la.
Doo ko tey.
Xam nga loolu dafa neex si xol.
Wallaay, amour la.
Moom won na ma ne maa ngi koy wone, waaye moom itam mu ngi may wone ne lii may def Mariama tax ma di ko def.
Yëg-yëg la.
Kon loolu yëg-yëg la.
Macha Allah.
Kon ñun jigéen ñi, dëgg-dëgg suñ taxawaay ak suñ place fees nañ ko dell. Li des rek mooy góor ñi. Li des si ñoom na ñun ñoo ko war a génnee. Ndax man zéro laay maye. Zéro laay maye.
Doo maye dara.
Danga may tagg mbaa dara, nga feccal ma mbaa dara. May Mama Bonheur, ma dem ba ñëwaat ci kanam tuuti ngeen gisaat ma.
Brill on the beat.
Dee ko woyofal, bul ko diisal. Àdduna bi lépp dafay jeex. Jege ma yow, bul ma wéetal, ndax li ñuy dund dafa war a dàq neex. Li ma jaral, bëggeel moo ko waral. Kaay ñu.
Xam nga loolu, tayuma ko, nii la mel, kon dee ko woyofal. Li ma jaral, bëggeel moo ko waral. Kay ñu bégalante maak yow, mbëggeel alimenté ko. Li ma jaral, bëggeel moo ko waral. Jaral nga ma. Su ma nangoo doon sa yaay faaloo, bul nelaw, doonal Baay Faal. Mbëggeel yërmande kese la, doonal Baay Faal. Jaral nga ma fëlfëlaale lépp di lay bégal. Loolu la Yàlla dogal, ma doon géwél bi lay wayal. Loo bëgg lay def, soo tëddee na nga nelaw. Waay di ma. Li ma jaral, bëggeel moo ko waral. Kay ñu bégalante maak yow, mbëggeel alimenté ko. Li ma jaral, bëggeel moo ko waral. Jaral nga ma. Caba chéri Amadou, xam nga ni mbëggeel neex na, kon neex na. Jee Astu sare, sare seri lay dem, li neex na, neex na. Dundal sa noobeel, soo ma bëggee danga koy jëfee, ma gis, ma gis ko. Yo, yo, le, le, yo, le, yo, le. Yo, yo, le, le, yo, le, yo, le.
Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Dellu siwaat nañ ci plateau bi. Xam ne tey nag nee nañu thème bi, garab bu la set sutur rek du la may kër. Waaye ñu jël ko nag jox ko góor ñi tey, muy fànn bi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi ko soxla. Saint-Valentin nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom ak góor ñi. Waaye dañu am seetlu nag ci biir Gambia, Saint-Valentin bu ñëwee, jigéen ñi rek ñooy daw, jigéen ñi ñooy uti présent, jigéen ñi ñooy topp góor ñi. Loolu nag Gambia dañu bugg a mu dog. Góor ñi xam ne am nañu lu rëy, am nañu lu jekk, am nañu loo xam ne fees na loxo, ñu xandul ko, nañ ko téye, nañ ko toppatoo. Ndax gis nga ballon, soo ko yoree, nga yore sa biir, téye ko ba mu baax, ndax bu rëccee sa loxo rek, aha, dem na de. Te nag jigéen ñaa ngi jooy, ñu ne Gambia fii, xale jigéen ñi nangu nañu sëy, jeeg yi nangu nañu sëy, tarbiiru nañu góor ñi, topp nañ leen, xool nañu lu leen neex ak lu leen naqari. Waaye lu tax góoru Gambia yi duñu gestu seen jigéen ñi? Xool, oto la ñu mérité, ñu jox leen mu oto. Kër la ñu mérito, ñu jëndal leen kër. Or la ñu mérito, ñu jox leen or. Jël leen nag, wone leen. Nëbbatu bi dafa war a jeex. Am na yoo xam ne dafa war a feeñ di fës. Darling, I love you, dafa neex. Mama chérie, tey nañ dem reeri fii, dafa neex. Waaye maam, yuuxu bi mu ngee jóge fu ne de. Loolu bëgg naa la si laaj tuuti de.
Fépp la, Mama Bonheur. Jigéen ñi ñëpp ay jooy.
Dëgg.
Jigéen ñi ñëpp ay yuuxu.
Dëgg.
Ndax ku la ne am naa la ma neex, waxu la lépp.
Dëgg.
La mu am ca la ko naqari moo ëpp ca la ko neex.
Dëgg.
Ndax xam naa ne lépp mënul naqari. Waaye boo demee ba naqar bi ëpp neex bànneex bi, kon boobu sëy neexatul. Du dëgg? Te jigéen ñi mooy comme li ñuy wax, góorgóorlu nañ, ñu ngi def li ñu mën nag. Xam naa xëj na dafa feesul seen bët yi, wala xëj na dañoo bëgg leneen lu jigéen ñi xamul wala lu jigéen ñi mënul. Waaye sëy, always li ma def mooy communication bu nekkee base bi ci biir relationship, always mun ngeen a sort out anything.
Because am na loo xam ne jigéen bi sëy si na tey xamu ko, du ne daf ko bañ a defal góor gi, waaye xëy na daf ko xamul. Waaye yow góor gi, bu dee yow nga ne da nga nopp sa jabar, yow xam nga li nga xam ne loolu nga soxla ci jigéen bi, yow xam nga li nga xam ne loolu nga namm, teach ko ko, waxal ak moom. Dafa mel ni jigéen bi ni moo tijjee góor ñi. Te Mama Bonheur am na loo ci xamul. Jigéen ñi, am na loo xam ne bu ñu ko jàngalee góor ñi, góor ñi dañ leen di dëkkal fu ñaaw.
Dëgg.
Te dana fekk lépp ci biir sëy la.
Dëgg.
Léegi jigéen ñi fan lañ jëm? Boo xëyee ñu ne jigéen ñi nangu ñoo sëy, boo xëyee ñu ne jigéen ñi bëggu ñoo sëy, jigéen ñi bëggu ñoo tarbi seen jëkkër yi. Balaa nga koy xam nga nekk biir Gambia, 4 o'clock jot, xale yu jigéen yi wàcc liggéey, ñëpp a ngaa rappi rappee ci marché ba.
Dëgg.
Di xalaat lan ngay toggal sa jëkkër, maa aye looy togg, ganaar yaa ngi dee, xar yaa ngi dee. Loolu yëpp pour bëggal seen borom kër yi. Xoola bu ñu ñëwee day mel ni ndox bu tuuru ci suuf rek mu naan ko.
Dëgg.
Ma ne jigéen am na lu bari lu ko war ci sëyam te defu ko. Kon doo ka koy def ne ko jàmbaar bi, ne ko waaw góor, war a ne ko waaw kay sama jàmbaar ji. Jigéen ñi yaay faal lañu de, ñu ngi def lu ñu mën ci sëy yi. Man dama ne jigéeni Gambia dama leen jox loxo, ndax dama gis ni ñuy sëyee, dama gis ni ñuy sonnee ci seen jëkkër yi.
Dëgg.
Dama gis ni ñuy rap rappee ci seen jëkkër yi.
Dëgg.
Jëkkër yi bu ñu wàccee sa dugg ci biir kër gi, ku nekk ngi ut foo dugal sa bët.
Dëgg.
Hey waay, bu ñëwee lan lay def? Yaa ngee try pour, that's fake. You are not yourself anymore. Nekkatoo sa bopp.
Dëgg.
Parce que ragal nga ne sa jëkkër ñëw na, bu ñëwee dina def li ak fuñu fuñaaral bi ñuy dugal ci biir kër gi, ak seen kanam yi mel ni ay li ma bañ a tudd daal, moom la ñu jàkkaarloon. Mais loolu pour lan la?
Du yoon.
Down to earth, wàccee leen seen bopp.
Du yoon.
Yàlla yëgal leen. Boo leen dugg ci biir kër gi, xam leen ne ay nit ngeen fekk ci biir kër gi.
Dëgg.
Jàmmalante dafa neex.
Dafa neex.
Hey, smile, reeyal, dafay yokk sa at sax.
Dëgg.
Waaye foo la gis rek, fu nekk rek yaa ngi dangar, téye dangar bi ba mu dëgër. Te yow dangar bi yëpp lu gàtt la, ah. Dina am foo xam ne doo ci tollu, dangar bi kenn dootu ko gis.
Dëgg.
Doo am gàcce.
Ok.
Wala doo ruus.
Ok.
Am na yoo xam ne kenn du ko def gor, Mama Bonheur.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen ñi dañoo sonn de.
Gis nga yuuxu bi nga yuuxu nii, moom la xale yu jigéen yëpp yuuxu. Te man li ma ci gën a metti nag mooy xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi waaj dugg néegu sëy. Am na ay xale yoo xam ne dañu dee waxtaan ak man, waaye dañ may ne: "Waa Mama Bonheur, ñun luy suñ problème mooy duggaguñ ci sëy, waaye xale yu góor yi duñ dee wax dëgg, duñ dee wax dëgg. Lépp loo xam ne rek ñu ngi koy wax." Mu ne te li ci gën a metti nag mooy ñoom xale yi nga xam ne ñu ngi fi Gambia. Te léegi sax léeg-léeg nga dégg loo xam ne sax yow tam da nga ciy bàyyi xel. Ñoom duñ presse seen jabar yi de, waaye xoolal benn jànq bu jóge Sénégal rek, dinañ ko topp, topp ko, topp ko, te ñu ngi am ñu gën ñooñu, faalewuñu leen. Xam nga ne loolu ñaaw na, ndax nit ki nga dëkk ak sa jabar, sa jabar mel nu mu war a mel, jekk macha Allah, fu mu taxaw nit ñi bëgg ko. Yow mi ko Yàlla may, tagg ko, topp ko, jàppale ko, dimbale ko, del tibb lu bare di ko jox, xolam di sedd. Ndax jigéen ñi ñun loolu rek lañ bëgg a de, ku ñu aayoo nee ne.
Doguma la sax, doguma la sax.
Waaw.
Xam nga léeg-léegi nekk ak góor, man nee naa leen, la nga may may.
Dëgg.
Jàmm jéem a ko gënal.
Dëgg.
Jàmmal ma.
Dëgg.
May ma jàmm, may ma freedom.
Dëgg.
La nga may may, loolu deuxième la. May may yëfi àddina la.
Dëgg.
Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Ndax jigéen, góor teg na ko ci biir kër, jox ko lam ko war a jox yëpp, te jigéen ñi nekkul ci jàmm. La nga may jox, téye ko, may ma sa kanam, may ma suma freedom, may ma jàmm. Dee may sagoo, dee may tiitaroo, Dee may wone.
Tiitaroo. Dafa am Dëgg.
Jox ma suma valeur. Ñàkk valeur bi ñuy ñàkk xam ci seen jabar yi nag, man boobu moo ma metti. Parce que da ngay dugg ci biir kër, mu leer la naññ ne kii de mënul am ku gën kii. Waaye du ko téye, du ko xool, du ko toppatoo. Baax bi yëpp xam nga foo koy déggee? Ci mbedd bi.
Ci mbedd bi.
Ak ci biti. Dangay toog ak sa jabar, mu ne la ndax am nga 1000 dalasi, nga ne ko aw ma ko. Tey mu am léegi ku dugg ci kër gi nga jox ko 5000.
Dëgg.
Loolu garab bu la sutul dina la may kër?
Déedéet, du la may.
Parce que mu ngi xool li ne ci yow.
Dëgg.
War a yéenewu la ko.
Dëgg.
Te balaa ngay laax jaay, da ngay laax lekk.
Lekk.
Ci biir kër gi nga dëkk, danga cee bokk, nga yelloo ko, mu war la ko defal. Parce que moo la takk, mooy sa jëkkër.
Dëgg.
Waaye góor ñi néeguñu ci seen jabar yi. Xam nga ci lu ñu nekk? Mbedd bi. Te mbedd bi amul mucc. Mënuñ ci am dara loo nga xam ne amuñu ko seen biir kër yi. Dañoo séeneen ñoom li nga xam ne moom la ñu moom, fonkuñu ko. Li nga xam ne loolu la ñu moom, li nga xam ne loolu la ñu moom, bëgguñu loolu. Ci suma biir wax dama koy wax lu bari, ne Gambien bi bëggul alelam, Fonkut li mu moom.
Dëgg.
Te loolu ñàkk a fonk sa bopp la. Ndax yow la nga am noonu di ko fooyee, ñàkk ko fonk, boo génnee ak moom ci yeneen waaso, nit ñi ñoo koy gis di ko apprécier. Bu ko defee nag nga ne, ah, diw dee mu ngee xool suma jabar, diw dee am na nu muy def ak suma jabar, te dina fekk insécurité boobu noonu yaa ko yóbbee sa bopp. Ndax da nga am jamaa, seetoo ko, xamoo ko, nga génn ci biti, nit ñi gis qualité yu bari ci boobu jigéen, ñu xam ne jigéen jigéen ñi la. Ñooñu bu ñu commenté, yow nga am problème, nga ne, ah, ñii de, kii de suma jabar, waaye nit ñi de nit ñi, te fekk na du ci loolu. Jigéen ñi loolu rek lañ soxla. Ñu ngee cry out loud, ñu ngee jooy, ñu ngee yuuxu. Góor ñi, téye leen seen soxna yi, sagal leen seen jabar yi, fomp leen seen rongoñ yi, won leen amour, won leen mbëggeel. Mbëggeel la ñu bëgg. Hey, jigéen ñi, bëgguma wax wax bi sax, waaye Mama Bonheur, jigéen ñi ñëpp loolu la ñuy dund.
Moom la ñuy dund.
Amour la ñuy dund.
Waaw.
Loolu rek la ñu bëgg.
Gis nga maam, keroog dafa am benn xew bu ma dem, njëkke li Sénégal la jógee. Bi mu ñëwee, des na 2 fan ñu ngénte, mu joteeg jabaru càmmiñam. Waaye jabaru càmmiñ bi lim ko wax, maa ngi toog, wax ju am maanaa la. Mu ne ko, waaye yéen nii ngeen mel. Mu ne ko, meluñu nii, ndax ñun lu ñu def sa càmmiñ du ko gis. Moom mu ngi ci mbedd bi rek. Du da nga ñëw nga ne fekkoo ñu ñu solu, kan la ñuy solool? Mu ne nga ñëw nga ne suñu néeg xeeñul cuuraay, kan la ñuy defal cuuraay? Mu ne da nga ñëw fekk ñu ngi woddu ay sëru mbambanta. Waa sëru mbambanta la ñu yellool, ndax mbaam la ñu def ci kër gi. Waaw, mbaam la ñu def ci kër gi. Dégg naa.
Maman Bonheur, foofu moom.
Waaw.
Damay daanu ci kaw jigéen ñi.
Dëgga.
Defal ko sa bopp.
Dëgga.
Cuuraayal sa bopp.
Dëgga.
Defaral sa kër sa bopp. Ndax gis nga boo bëggee lu baax.
Dëgga.
Kenn mun na tee def lu baax.
Dëgga la.
Defaral sa kër ba mu baax. Bu ko xoolee moo xam, bu ko xoolul moo xam. Waaye yow defal la ngay def sa biir kër, defal ko sa bopp. Ndax bëgg ci sa bopp la njëkkee. Boo bëggul sa bopp, mënoo bëgg kenn.
Dëgg. Mu ne càmmiñam dafa ñëw, mu oo ko. Ah, mu ne ko, waaye yow, lan la, lu xew? Ah, mu ne ko, xale yi de, li ñu wax yëpp dëgg la. Lépp lu ñu fi wax dëgg la. Du may toog, ndax ñun dañu am groupe, fa la ñuy dem toog ataaya, dañu am groupe, fa la ñuy toog di dibeet. Mu ne ko, del toog sa kër. Ñii bu ñu sansee, yow la ñu sanseel. Ñii bu ñu taalee cuuraay, yow la ñuy taalal cuuraay. Waaye yow boo fi bàyyee lii yëpp nga dem, te yow boo ñëwee Sénégal, bu suñu xale yi rombe ngeen, ay waay seen, te yaa ngi fi am ñi nga xam ne ñoo gën a rafet ñi nekk Sénégal. Bés boobu la kër googu neex. Kon nga xam ne tam defe naa ne tam am na rôle boo xam ne man bëgg naa jigéen ñi tam ñuy wax. Waaw.
Ñuy wax lan?
Ñuy wax ak góor ñi, ñuy wax ak ñoom.
Bu dee nañ leen déglu.
Waaw, foog ñu déglu ñu, ndax dañuy yuuxu bi dafa war a dem ci kaw. Man foog nga xam man maay kan, ndaxte dama lay won sama bopp. Boo yoboo na nga dëkkal ma néeg bu la neex, ndax sëy moom warul am frontière, sëy warul am rus. Su ma yuuxoo déggoo, waaye ma seet kan nga gën a rus wala kan nga gën a ragal, ma dem ci moom wax ak moom.
Maman Bonheur, am na góor ñu amul kilifa de.
Waaw, loolu tam am na de, doom. Billaay, wax nga dëgg.
Am na góor ñu amul kilifa de.
Waaw, loolu wax nga dëgg.
Kenn koy waxal, parce que Maman Bonheur dafa am lu xew mooy, xam nga toujours ñu ngi naan suñ tam bi ba léegi garab bu la sutul du la may.
Loolu tam dëgg la. Du la may kër, dëgg la.
Da ngay gis góor ñoo xam ne dañuy nekk ci situation.
Dëgg.
Te nekk ci situation nga gis ku la wax dëgg yombul.
Dëgg la.
Situation bi day tax, parce que nit ñi yaakaar nañ ne bu ñu la waxee dëgg rek, yow la nga leen war a defal doo leen ko defalati.
Dëgg.
Léegi ñooñu góor dama yërëm seeni jabar.
Waaw.
Parce que ñooñu amuñ fu ñu layee, amuñ fu ñu nettalee, amuñ fu ñu waxee, parce que rusuñu kenn.
Ma ne démb rek maa ci dégg story boo xam ne dama doon jooy.
Baax na.
Te kilifa la ci biir réew mi. Takk xale bu ndaw. Fi mu ne ni xale bi bopp bee toj. Mu nga nee ñuy yëkkati campement ak dalal xel ak fu ne ñu dugal ko fa. Yaayam jooy na ba bëgg a dee. Loolu lu ko jar? Nga takk xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, teg ko fi nii. Ah waay waay, lii yëpp kenn mënu koo wax. Xam nga liñ naan you never can tell. Waaye Ibou a waxoon loolu, waaye dëgg la. Billaahi wallaay tallaay, lii yëpp mënuñu koo wax. Waaye góoru Gambie yi, Mama Bonheur nag mooy wax ak yéen. Février mu ngi ñëw, neexal leen seen jabar yi, toppatoo leen seen jabar yi, ceeñ leen néeg yi, ceeñ leen cabinet yi, na ngeen ceeñ doxalin, neexal leen seen jabar yi, bégal leen seen jabar yi. Ay waay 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 waay, jigéen a neex waay. Bu duloon jigéen kenn du dund. Jigéen mooy magazine góor. Dellu si leen seen xel yi.
2022 lañ nekk de. Fi mu ne ni 20 Sanctuary bii, ku ci ceeñul, scorpion yi ñëw nañu, gis nga. Ñoom de ñu ngi màtt nit ñi rek. Man nag, man ku fi ceeñu rek ma màtt la. Waaw, scorpion laa yore suma biir saak bii. Ku ma gis mu dëng rek, dama la koy teg rek mu cuuj la. Kon ceeñ leen. Maam Kumba, lan ngay tëjee fi mu ne ni suñ programme bi?
Ah, macha Allah, alhamdulilah. Di sant Yàlla rek, di am mbégte, am kontaante waat toogateeg yow ci plateforme yi suñu penc mi. Nga xam ne macha Allah, arab la bu jotee, xale yëpp dañu naan Mama Bonheur, Mama Bonheur. Ma am ci kontaante lool. Tey nag nga indi waxtaan boo xam ne li ma naan fii okk foofu nga asan. Ndax askan beeg suñu jigéen ñi ñëpp ñu ngi yuuxu.
Sonn Sonn nañu.
Ndax sonn nañu, tàyyi nañu, jéem nañ lu ne nag, amul lu ñu deful. Jigéen ñi jàmbaar lañ. Ndax waxuma la sax jigéen ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci bureau yi. Waaye bu borsetee nga xool jigéen ñi ci marché yi.
Marché yi.
Nga xool jigéen ñi ci tool yi. Nga xool jigéen ñi ñu ngi raba raba. Lépp pour bégal seen borom kër yi dong moo leen tax a jóg. Te seen borom kër yi xamaluñ leen ko. Faale wuñ leen, toppatoo wuñ leen, lijjante wuñu leen.
Metti na.
Waaye nag man dama naan foofu, Mama Bonheur, góor ñi war nañ toog xoolaat seen bopp te xam ne Yàlla ji, Yàlla ji, lu mu def lu ne rek Am na neneen noo xam ne dina ko saafaraal.
Karawaas la. Dëgg.
Du def dara ci par hasard.
Déedéet.
Boo leen jàppee ne yéen yéenay borom doole.
Dëgg.
Yéen yéen a contrôlé.
Dëgg.
Yéen yéen a am. Yéen yéenay jëkkër. Lu leen neex ngeen di def. Yàlla ji mu ngi fi de.
Dëgg.
Te mu ngi ñu tiim ñun ñëpp, mu ngi ñuy xool. Ku ci def lu baax, bindal na la ko. Ku ci def lu bon, dana la topp. Tey war a ëllëg.
Dëgg.
Bu njëkk ba, suñu borom da daan bàyyi ba ñu ne bu ñu demee barsaaxa mu def la ko. Waaye léegi ci kaw àddina bii la Yàlla di fayee lépp.
ci àdduna bi Dëgg.
Ndax sëy dafa am bàkkaar.
Dëgg.
Dafa am àq bu rëy bu nekk diggante jigéen ak jëkkëram. Te jëkkër ji, jabar ji ni mu koy dawee, di tarbiwu jëkkër ji, di daw lu ko neex mu nekk ci suba ngoon guddi bëccëg. Góor gi noonu la war a mun a xoolee jigéen ji, di ko apprécier.
Waaw.
Di ko sagal.
Di ko wane.
Di ko sagoo. Di ko tiitaroo.
Di ko tiitaroo.
Di ko won ne ko yow laa am.
Dëgg.
Appreciation nag mun na ñëw in any many ways.
Dëgg.
Soxlawul nga jox ko. Am na ñoo xam ne soxlawuñ nga jox, am na jigéen ñoo xam ne nag da nga leen di jox. Ña nga war a jox, jox leen. Ña nga war a defal, defal leen. Ña nga war a wax ñu dégg ko, waxal ñu dégg ko.
Nga war a bégal, nga bégal leen.
Ñi nga war a bégal, nga bégal leen.
Dëgg.
Ndax lu am solo la. Waaye nekk ci àddina ne man sama léttu jubu maa tey lay létt, bul faale laa, nu ma neex lay defee, nu ma neex lay waxee. Ah, Yàlla ji de gëmul nelawul. Lii nag mënul ñàkk. Il faut ma wax ko ci. Ndax waxtaan bee ko laaj.
Waxtaan bee ko laaj.
Ndax toujours nee naa leen, bu ñu toogee Queen TV, tooguñu pour waxal kenn, askan bi yëpp la ñuy waxal.
Ñuy waxal.
Ndax li okk kii moo xuuri ka ca des.
Dëgg.
Ndax camp yi xëj na moo dul bokk rek.
Dëgg.
Waaye tey ñaari jigéen bu ñu toggee di waxtaan, dina am foo xam ne rek di ngeen mit foofu, di ngeen fa daje.
Dëgg. Dëgg.
Ndax injustice bi nga xam ne moom la góor ñi di def, di ko teg ci kaw jigéen ñi, loolu la ñu war a dagg.
Ëpp na.
Te jigéen ñi bu ñu ko daggee, ñu bari, jigéen ñu bari ñu ngi ci seen biir sëy bi léegi, Mama Bonheur, xam nga lan la? Insécurité lañ am, parce que dañu naan bu ma génnee ci góor gi, kan moo may bëggaat?
Dëgg.
Jur naa fi suma biir yëpp, njaboot naa ba pare.
Dëgg.
Man mag naa ba pare, but hey, it's never too late.
Late.
Musul tardé.
Yes.
Musul tardé. Gis nga Yàlla ji lu mu bind ci jaam ji, Allah kulli aali day ñëw.
Day ñëw.
Te gis nga léeg-léeg suñu borom day jël sa wërsëg mu am ci ku mu ko jaarale, nga ne bu dul kooku nga torox, déedéet. Bu dul kooku keneen la Yàlla indi mu defal la ko.
Dëgg.
Kon donc yéen ay il faut ñu am féet. Jiital ngëm te xam ne lépp Yàlla la, ndax ragal yëpp Yàlla la.
Wallaay.
Il faut ñu def loolu pare nag, jigéen ñi, gëm leen seen bopp, jóg leen ci seen bopp, defaraat leen seen bopp, suqalaat leen seen life, te bañ kenn ku wàccee seen estime. Ndax loolu la ñuy def, sa estime la ñuy njëkk a work with, wàcce la ba nga xam ne da ngay feel ne yow doo dara.
Doo dara, waaw, mooy ñële ñi lu leen dal.
Man dama lay won ne dara laa.
Dëgg.
Moom bu gisul ne dara nga, yow mi bëgg sa bopp, yow mi xam sa bopp te xam sa valeur, wane ko ba mu mat sëkk.
Dëgg.
Maa ngi jéggalu nag, ndax tey xam naa sama tempérament yéeg na tuuti, ndax nee naa leen Mama Bonheur, waxu jigéen ñi buñ koy wax, du ma ci am fu ma ci yem.
Maa fii de valeur.
Waaw.
Gis nga fi nga wokk foofu mooy xasan. Te li nga wax nii danga ko war a wax, ndaxte am na ñu koy dund. Ndaxte nee naa la léegi nii rek, am na barki démb ngénte gi ma dem, lu mel nii moo fa xewoon. Te jigéen ji bi mu ñëwee gis ay jabaru rakkam, dafa leen laaj: "Yéen lu xew? Lan mooy seen problème?" Mooy li nga wax nii léegi. Bu kenn nangu Ñu damm la. Bu kenn nangu ñu wàccee sa estime, bu kenn nangu nga bañ a defaru, bu kenn nangu, ndax moom bu la bàyyee keneen moo lay jël. Waaw, ndax jigéen benn góor bu la reyee 10 moo lay dem suuli, te ci biir 10 yooyu am nga fa droit. Kon nag nañu góorgóorlu jigéen ñi, ngeen ubbi seeni bët. Man Mama Bonheur nag lii laa leen di digal, ku ko ci xamul daal ma wax la ko. Waaw waaw, nga xam maay kan, jox ma sama gëdd, di ma aayoo nee ne ah, di ma defal li ma bëgg. Ku nekk sa àq na nga ko laajte.
Seen Valentine.
Seen Valentine na ngeen ko laajte, ndax góor ñi dañ leen ko war a jox.
Am na góor ñoo xam dañ lay fàtte Valentine.
Déedéet, dañ man nag.
Non, am na góor ñoo xam duñ ko dee yëg.
Man na yëgal naa leen ko.
Duñu yëg Valentine.
Queen TV.
Duñu yëg birthday. Duñu yëg anniversary. Mama Bonheur, loolu sàggan la ci góor ñi.
Te xam nga ne sëy anniversary, anniversary sëy rek boobu beneen affaire la.
Non, beneen affaire.
Ngeen génn ci kër gi dem ci biti.
Waaw.
Fete ko.
Dundu amour. Nekk ci yeneen. Ah, loolu dara fay ko. Mama Bonheur, damay tàggatoo.
Kon tàggatoo.
Xam naa ne waxtaan bi neex na.
Neex na, neex na, Dëgg la.
waaye nag jël naa sa time bi yëpp. Macha Allah, macha Allah. Di sant Yàlla, di sant ñun ñëpp ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci Queen TV. Ndax bu ñu ñëwee rek léeg-léeg dañuy aalu nag, ndax jigéen laa nag te damay xeexal jigéen ñi lu bari.
Dëgg la.
Parce que damay gis injustice bi nga xam ne mooy dal jigéen ñi.
Dëgg la.
Waaye teewul bu ñu ñëwee ci góor ñi tam, la ma ci war a wax dama koy wax ba mu mat sëkk.
Dëgg.
Ndax askan bi yëpp lañ fi toogal. Dañu ne community empowerment ci Queen TV. Bu ñu ne community empowerment, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu ne community empowerment, bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñu wax. Kon donc bu ñu laalee ci góor ñi, xale yeeg mag ñeeg ndaw ñi, du ñu bàyyi kenn, ñëpp la ñuy empower. Suñu société bi nag gën ñoo ñor, waxatuma laa jigéen ñi, surtout suñu xale yi. Kon donc ci biir loolu rek, waa Queen TV ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen kontaanee, di leen bëggee saa su nekk bu ñu toogee fii. Bu ñu limee dinañ juum ndax waxtu bi xoj nañu, waaye nag du ñu def lenn. Balaa may génn dinaa sant suñu caméraman, suñu DG Touré Ballago, ma ne ko borom Balangaar. Ñu ngi kontaan ci moom ndax nee naa leen lu rafet ci Queen TV lépp moom la. Lépp loo xam ne baaxu fi rek moom moo koy enu teg ko fële ca mbalit ba. Kon donc di sant Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, ngërmandeel ak bu amul àpp. Di jéggalu, di jéggale, ndax wax neexul, kii wax mooy juum. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko fi te du noonu mu déplacé wu rek, ñuy jéggalu, jubluwuñu ci dara. Xëy na waxtaan bee ko laaj ba ñu yegg ci loolu, ndax defar moo ñu tax a jóg. Queen TV dañu ne il faut ñu indi changement ci biir Gambia, di yëngu ci social. Mun na ci yëngu ci social bu baax a baax, defaraat kër yi, defaraat xale yi, defaraat toogaay yi, lépp la ñuy defar. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Mama Bonheur, maa ngi lay sant di la gërëm, kenn du yow, macha Allah.
Kontaan naa, ma fille de valeur. Foofu nga daanalee rek, man tam foofu laa koy yëkkatee, daa di nuyu ñëpp nag, di sant follower yëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi Queen TV Services, ñu ngi lay wax jërëjëf, te ñu ngi lay ñaan nga follow, ñu ngi lay ñaan nga share, ñu ngi lay ñaan nga subscribe, te bouton bu ndaw boobu rek dee ko ne clip, ndax fi mu nekk ni loolu moo ñuy may doole. Queen TV ci kaw ca kanam. Te ñu ngay sant ñi nga xam ne nag ñooy suñu Queen TV member yi, di sant suñu Queen TV fans group bi, ki nga xam ne mooy ñetti yaayi Maam Kumba yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, Ajaratu Mariama Si, Ajaratu Mariama Sidibe Dramé ak Ajaratu Aysatu Sakho ak man mi Ajaratu Mariama Buli, ñu may ooyee Mama Bonheur. Maa ngi nuyu staff bi yëpp, di nuyu suma CEO yëpp, nuyu doomi xol yi nga xam ne nag ñu ngi ci biir Queen TV, ku mel ni Ami Jaw Diop, maa ngi koy nuyu bu baax. Yacine Ndiaye Ndong, suma goro bu baax boobu noonu, maa ngi koy nuyu. Suma ñaari PRO yi nga xam ne mooy Aïcha Bayo Cissé, mu ngi Seattle, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ak kan ñi ma birimintin, ah macha Allah, macha Allah, kooku mooy ñi ma maam rek. May nuyu kan Alaaji Omar la Yacine Cissé, kooku mu ngi ca Ndakaaru Njaay. Kon Alaaji, lépp lu fi baax rek Yàlla la, lépp loo xam ne nag safaan na fi, ñu baal ñu àq, xam ne wax moo neexul. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm yow caméraman bu ñaawul bi, comme ni ko maam waxee, lu fi baax rek yow la, lu tegu rek yow la. Kon nag ñu ngi tëjee programme bi nii, di leen won ne leen penc mi la woon tey ak Mama Bonheur. Bye bye.
Mario ya daak, Mario ya daake, Brima mi sa tendu joor, noo def noonu la. Mario ya daake, Mortala ya daake yow, Brima mi sa tendu joor, noo def noonu la.
Jeng mooy sa maam, ey ma wey la.
Maguette Wade sa maam.
Tala Bintu Saare sa yaay, Awa Ndoy mooy yaayam, tundu jande sama bàkk seen doom ji. DG baa ngi nii, garmi baa ngi nii, mawar mawar bi laay bëgg a jiin Mortala Jeng.
Chéri Nene Ka, yaay bi toog dégg laay wey. Chéri Fatou Lo moo tala yaa neex a wey. Fatou Lo yaay fat si laay jiino.
Tala, sagal bi nga ma sagal.
Buur Yàlla ma lay fayal.
Bégal bi nga ma bégal.
Buur Yàlla ma lay fayal.
Jeng Salaat, mawar mawar baa ngi nii. Kon nag yeddaake, far yoo yeddaake, Birima ak may sa seen du joor, noo def noonu la.
Far yeddaake, far yeddaake, Birima ak may sa seen du joor, noo def noonu la.
Far yoo ñuwaalu gi naa ko daan jël. Mon commandant, siin siin baa ngi noonu. Kon mbériñ baa cog ndumbaan.
Càmmiñal ndey may lay woo. Càmmiñal Faama, càmmiñal Awalum, Awalum Adama Lum.
Maam yàggee sa maam, Modou Sambay sa maam, Mbaye Njaay sa maam, Ajaratu Far Sambay sa yaay, borom lambu diis baa nga ca bor te bay nelaw. Alaaji Mbay lu may sa baay, kon mbériñ baa cog ndumbaan, baaro mbiri Faatu Faal, sama waa ji yaa neex a way.
Góoru ndey Musa Lu.
Anta Sambay sa yaay, Ngomay sa yaay, su kenn muy sa yaay, Magete sa yaay, daa may sa nijaay.
Maam Faama mooy taaw, ki nelom yaay papa lay woo, ma de bàkk naa la. Dabulum chéri amoore ngi noonu.